Ñu ne dafa génne àdduna tey, di ko jaale Sénégal yépp, di ko jaale famille am it, di ko jaale famille politique am, parce que lu mën di xew it, divergence bu mën di am, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Su ma paree ci loolu, di bàyyi xel ñi nga xam ne ni ñoo bokk ci ñun te ñu jàpp leen, di leen toroxal, tëj leen Rebeuss wala ci yeneeni prison, mooy les prisonniers politiques. Dama dem Rebeuss la semaine dernière di seeti ñoom Mamadou Niang ak Massata, ma daje ak Fadel, nu mu tuddati, Fadilou Keita. Mu nekk loo xamante ne nii Sénégalais yëpp ñoo war a jóg taxaw pour xeex loolu, surtout nit ñu commencé def parti Pastef, Fadilou, Hannibal Djim, Nit Dof, ci ñu tëj leen ci loo xamante ne nii am na ñu nekk ci nguur gi wax lu ko ëpp, def lu ko ëpp, defuñ leen dara. Waaye loolu mi ngi continuer ba léegi, parce que gis ngeen Walfadjri am na benn journaliste bu ñu tëj, Pape Ndiaye. Tey xaw ma ndax ñibbi na këram wala ñibbeegul këram. Le premier ministre Hadjibou Soumaré bind courrier, bataaxal, di laaj Macky Sall ci loo xam ne nii sénégalais, bépp sénégalais moo ko waroon laaj, ñu convoqué ko à la sûreté urbaine. Donc loolu nekk na loo xamante ni nii jaaduwul. Di ñëwaat aussi ci suñu ñaari camarades yooyu nekk Rebeuss, Mamadou Niang ak Massata, di leen wax ne leen ngeen xam ni bi ñu leen jugé, dañu demander appel, boole ci demander def une demande de liberté provisoire ak une demande de contre-expertise judiciaire. Demande de liberté provisoire bi, jël nañ ko teg de côté. Demande de contre-expertise judiciaire bi, la cour d'appel s'est prononcée incompétente. Nee na moom amul compétence bi, nañu dem saisir le tribunal de grande instance. Donc pour wax rek que ni ñoom ci caaxaan lañ leen jugé, ci caaxaan lañ leen tëjee, parce que ñoom dañ ne ndaw soosu dafa ëmb, moo tax ñu tëj leen 6 mois. Ñu ne leen nag léegi leeral leen ñu ne dafa ëmb. Fi mu nekk nii, ku ci nekk yaa ngi daw sa responsabilité, waaye du ñu leen bàyyi, dinañu dem ba mu jeex. Donc prisonniers politiques yooyu, ñu ngi leen di bàyyiloo xel, di leen encourager, di leen wax nañu téye fi ñu téye li, mbir mi yàggatul, incha Allah bientôt dinañu génn. Ah, balaa may ñëw nag, wax bi du gudd, parce que dañu ne farata tey ji mooy ñu wax rek lu jëm ci rassemblement le 14, waaye waxu ci benn ba ñaari kaddu lu jëm ci suñu mbokki sénégalais yi nga xam ne nii ñoo nekk en Tunisie. Pendant que ñoom ñu ngi leen di toroxal, di leen humilier, di leen bundu xataal, état du Sénégal mi ngi nekk ci dëkk bi di lambar lambari au motif ne dañuy def conseil des ministres décentralisé. Ñu ngi def campagne déguisée, di yàq alal bu jeex, alal bu dul jeex, di yàq opposition bi, surtout Yewwi Askan Wi, lu leen neex. Te suñu mbokk sénégalais yi nekk Tunisie mënuñu génn jàngi, mënuñu génn liggéey, mënuñu génn defi seen course, parce que bu ñu génnee ñu dal ci seen kaw, ndax président bi nga xam ne nii wax na wax yu ñaaw yi mu wax ci askanu der bu ñuul. Au lieu état du Sénégal jël responsabilité am, la ci gën a ndaw sax mu convoqué ambassadeur u Tunisie bi nekk fii, mais defu ko, defu ci dara lu dul mettre en place benn numéro vert boo xam ne nii dañu naan ku sonn rek wooteel. Mais ki amul li mu lekk, puisque mënul génn def course, ki tiit, ki àndatul ak sagom, ban numéro vert lay woote? Li nga war a def mooy nga jël sa responsabilité, ni ko Guinée defee, Mali def ko, Côte d'Ivoire def ko, dem jëli leen ñu ñëw, puisque ña fa nekk seen volonté yépp mooy ñu ñibbi ci Sénégal. Waaye nguuru Macky Sall, li leen yitteel, donte sénégalais yi nga xam ne ñu ñoo nekk sur le territoire national la faalewul, waxuñu nag ak sénégalais yi nekk à l'extérieur du territoire national. Donc loolu yëpp tax na nag ñu war a wax suñu askan yëpp nañu daje le 14, le 14 prochain, ñu daje ci rassemblement bi nga xamante ne ni moom la Yewwi Askan Wi di woote. Parce que Am na ci loo xamante ne ni soo ko bëggee dafay laaj taxawaay. Démb en Géorgie, seen gouvernement dañu bëggoon voter benn projet de loi, ci 2 fan lañ ko réglé. Ñoom waa Géorgie, ci 2 fan lañ ko réglé, gouvernement bi reculé. Et pourtant force de l'ordre yi ñu ngi doon dal ci seen kaw, di leen sànni ay lacrymogène, di leen sànni ndox mu tàng, di leen dal, di leen def lu ne, du tee ñu gën di yokk à chaque manifestation ba gouvernement bi dellu gannaaw. Ñoom su fekkee ne waa Géorgie ñoo mën loolu, sàggantuma ak ñun ñi nga xam ne fii Sénégal nguur gi fi nekk, waxuma sax projet de loi, waaye li ñu am as néew ñu ngi koy bazarder, di ko xaajoo ci seen biir. Jël force de défense et de sécurité, surtout gendarmerie ak police, di leen utiliser ñuy noot di bundu xatal sénégalais yi. Jël justice bi di ko utiliser, képp ku wax wax boo xam ne ni méngoowul ak ñoom li ñu bëgg a dégg, ñu jël la tëj la, di la humilier, di la toroxal, di la bundu xataal. Donc loolu moo gën a graaw projet de loi. Te it ngeen xam ni lii nga xam ne ni moom la Macky Sall nekk di teg benn par benn, bi ci mujj mooy ni mu réorganiser la magistrature. Mu nekk loo xam ne ni du lu fortuit, dafay préparer forfait bi nga xam ne ni moom la bëgg def en 2024. Loolu nag du Yewwi Askan Wi moo ko ciy jëlee, mais sénégalais yi ñoo ko ci war a mën a jëlee. Am na xeex bu ñu doon def boobu ba léegi, waaye jàpp leen ne le 14 mooy le début du commencement, le début du processus. Te bés yi di ñëwit ngeen gën a taxaw, parce que am na loo xamante ne ni askanu Sénégal moo ko mën a xeex mu jóge fi. Donc ñu ngi ñaan bépp organisation bu nekk ci Yewwi Askan Wi, di ñaan bépp organisation bu nekk ci société civile, les syndicats, les artisans, ñu ngi ñaan bépp kuréel bu nekk ci Sénégal ñu ñëw taxaw, parce que am na loo xamante ni bu ñu ci taxawulee, ku yaakaar ni concerné wu la, yaa ngi seetaan ñuy lakk dëkk bi, te dëkk bi bu lakkee ñun ñëpp ci nar a des. Donc ñu ngi leen di ñaan le 14 ñëpp taxaw, booloo, def benn say pour xamal Macky Sall ne ko lii mu bëgg nag duñu ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, ba nga xamante ne ni mu woññeeku, parce que trop c'est trop, mais nag mieux vaut tard que jamais. Donc lu ñu leen di ñaan mooy le seul message, xam naa le président Ousmane Sonko dina ci ñëwaat léegi, mais message bi nga xamante ne ni moom la ñuy jàllale ci point de presse bi mooy rassemblement le 14 bi, di ñaan sénégalais yépp ñu ñëw teewe ko, taxaw ngir défendre les libertés, la démocratie, la bonne gouvernance, aar sénégalais yépp ba nga xamante ne ni lii nga xam ne ni moom la bëgg def mu dakk pour de bon. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Merci. La parole au président Ousmane Sonko, le dernier intervenant.
Merci beaucoup, président Habib Sy. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Kàddu yi du gudd. Kàddu ku woote la d'abord, wax ni ñi ma jiitu waxee, le 14 woote nañu rassemblement bu Yewwi Askan Wi. Lañ ca bëgg nag du méga meeting, ndax dañoo tuddoon méga meeting, daat ciy def benn Kër Massar, mu mel ni dafa xaw a yëngal yuuru gaay yi. Boobu ba léegi ñuy daw ne ñoom it dañuy def ay méga meeting. Xam naa liñ ci def ci ay millions wala ay milliards war naa bëri, ndax koo xam ne munoo woo nit ba mu ñëw ci coobareem, lu dul faw rek nga génne xaalis bu bëri pour xale yi doon ut paasu Mbàkke ñëw uyu si la. Ñu ne nag léegi bàyyi nañ leen ak méga meeting, ñun giga meeting la ñu bëgg a def. Moo tax ñu ciy woo sénégalais yépp nag, à commencer suñuy partisans, ñun ñi ñëpp, kenn ku ne ci sa parti politique, suñuy sympathisants, waaye bépp sénégalais boo xam ne situation réew mi jaaxal na la, Dama gëm ni mooy daanaka sénégalais yépp. Ñu daje fa ci li ñu tuddee giga meeting, ndax aw askan mooy fajal boppam mbéju kanamam. Aw askan mooy jël destin am en main. Aw askan mooy won boppam waaye won àdduna bi ni am na dignité, am na maturité, waaye am na détermination ba li nga xam ne constitution jox na ko ko muy souveraineté mu mun koo exprimer. Te loolu dafa am nuñ ko ci wonee, mooy ñaare nit ñi wootewuñu ne dañuy dem defi coup d'état pour daaneel ki fi ne, wootewuñu guerre civile, waaye constitution ci boppam moo ne ku am lu la neexul am nga sañ-sañu wone ko, te bokk na ci niñ koy wonee mooy dajaloo fenn. Nu daje bi gën a yaatoo rek muy gën a doon mandarga ci ñi jor ñëw mi, waaye ci àdduna yépp, ndax àdduna dañuy suivre. Keroog meetingu Kër Massar bi àdduna yépp a ko suivre, télévision àdduna yépp a ko wone, ñépp xam ni sénégalais yi nag la ci ëpp bokk gëm nañ ni lii échantillon rek la ci, waaye d'accorduñu ak nii Macky Sall yore réew mi. Moo tax bu ñuy woote dafa am solo, léeg-léeg nga woote mu am sénégalais yoo xam ne ànd nañoo ak yow sax, mais dañ koy neenal ndax jàpp nañ ni garaawut, toog fi ñu toog naan seen ataaya wala nekk ci yeneen. Loolu dooleel Macky Sall la, waaye wàññi doole opposition bi la. Yàgg naa wax ni bis bu ñu dajalee 500 000 personnes ñu daje fii, lancé Macky Sall message bu leer nañ, gëm naa ni lu mu doon def, lu mu sañoon benn, dina ko xoolaat ci genn wàll. Moo tax ñu ne daje boobu dafa am solo. Giga meeting la ñu bëgg boo xam ne képp koo xam ne la ñuy wax ñun bokk na ak li nga gëm, na nga fexe ba yeewi ko ci bés boobu ñu daje. Ñaareel bi mooy ëllëg sa le 15 am na ay marche yoo xam ne dinañ ko organiser ci l'ensemble du territoire national, muy Sénégal wërgël këpp. Déposé nañu ci 14 ci 46 départements yi daanaka. Marche la yoo xam ne yu ñu fas yéene organiser la pour dénoncer li nga xam ne moo am ci réew mi. Ba ci njëkk mooy ñu jàpp te tegul ci yoon, te ku jàpp ni acteur politique kese la wala Pastef kese la, nax nga sa bopp, ndax saa su ne ñu jàpp fi ab journaliste wala ab ku bokk ci société civile bi wala keneen ak keneen. Ñaareel bi waral marche yooyu mooy justice bi nga xam ne ñu ngi koy instrumentaliser, di ko fooye ngir rek di ko jublu ci régler ay compte ñi nga xam ne bokkuñu kàddu ak Macky Sall. Loolu dàkk fi. Ñaar yi nag ma wax, ala kulli xaal dañ koy amal. Meeting bi dinañ ko amal incha allah, rawatina nag marche yi, parce que Macky Sall moomul réew mi de. Moom saa su buggee jóg dem, du laaj autorisation, lu ko neex mu dem, fu ko neex mu dem, su dajalee ay nitam wax politique. Bugg a gëmloo nit ñi tournée économique moo ko tax a jóg. Tournée économique lan moo ci dajale ay nit Sédhiou naan leen li ma ñàkk Sédhiou métti na maag liggéeyu leen. Loolu ban rapport la am ak tournée économique? Ay nitam chaque jour ñu def meeting fii ci biir Ndakaaru ak ci biir réew mi. Ba pare ne opposition nag naa leen tënk ba kenn du def meeting. Loolu jeex na fi. Bu soobee Yàlla le 15, bëgg na ko bañ na ko, dans les 46 départements du Sénégal dina am manifestation, sans avec ou sans autorisation. Ma wax ko mu leer, te man mii Maa joxe ndigal, en tout cas ku bokk ci man dégg ma. Man maa joxe ndigal, bu ñu leen joxee autorisation marché leen, bu ñu leen ko joxul marché leen. Bu ñu amee ku ñu jël si nañ ma jël si. Parce que ci suñu constitution la ñu bind ni nit ñi am nañu droit rassembler wu, manifester wu, marche. Kenn demandé wul autorisation. Da ngay yëglu. Interdiction bi exception la te dañ ko war a motiver. Mais chaque jour ñu ne trouble à l'ordre public. Mais yi ñu manifeste yi ñu autorisé dafa mus a am trouble à l'ordre public. Fan ngeen mus a gis manifestation bu ñu autorisé, ñu jege si ñu ne nit ñi xeex nañu wala toj nañu oto wala lii? Saa yu amee rek interdiction moo ko andi. Kon ñu autorisé, Macky Sall lay waxal, Macky Sall ci boppam lay waxal, ndax préfet yi ay suq lañu, sous préfet yi ay suq lañu, ñuy sant ñu def. Macky Sall lay waxal, autorisé nga autorisé woo, bu soobee Yàlla marche dina am dans les 46 départements du Sénégal. Macky Sall dootuñu ko may dara, jeex na. 12 mois yi di ñëw, lu ko mbir mi jaral jaral nañu ko, parce que nag yenn yi ñàkk fulla la. Kon ñuy woo Sénégalais yépp ci rassemblement 14 bi Yewwi Askan Wi, waaye di leen woo ñoom ñépp ñu génn massivement ci marche 14 yi, rawatina nag marche 15 bi, rawatina nag ndaw ñi. Toujours ma dellu ci waxtaan ak yéen, ndax yéen lañu bëgg a hypothéquer seen avenir. Macky Sall lan la fi def ci réew mi? Nañ ma ko wax. Nee nañu Macky Sall dafa am bilan. Ban bilan la am? Réew mi am na ay usine, réew mi mbay mi dox na, napp gi dox na, càmm gi dox na. Réew bu amul loolu, réew moomu existé wul. Ñuy nax nit ñi ak ay tali ak ay stade, ñu ne Macky Sall liggéey na. Tali yoo xam ne, stade yoo xam ne, train yoo xam ne benn bu ne bàyyi na fi ci bor, li président Malick Gakou doon wax, say sët gi sëtaat dinañ ko fay. Ba pare ñu surfacturé ko. Mooy lu naroon jar 10 ñu fayloo ko Sénégal 40. Xaalis bi ñu koy damm di ko dugal seeni poos. Nit ñi bëgg ñu gëmloo ni Macky Sall am na bilan. Ñaata ndaw ñoo am liggéey? Soo bëggee xam ndax bilan am na déet, mooy ñaata nit ñoo am xëy, ndax ko am xëy mooy yóbbu dara këram. Waaye ñu nax la di la tabaxal, boo gisee mi ngi rey boppam pour pare BRT bi balaa 4 avril, pour ne sénégalais gis ngeen li ma liggéey. Li may laaj sénégalais mooy ñaata sénégalais ñoo am liggéey ci 12 ans yi? Baykat yi, est-ce que tey mbay mi dox na ba ñoom ñu yëg ko? Man de maa ngi woon tourné ci monde rural bi, waaye li ma fa fekk mooy xiif ak sonn ak ñàkk jiw, ñàkk engrais. Boo bayee ba pare doo gis koo jaay, wala njëg bi ñu lay fay baaxul. Nappkat yi bis bu ne ñu recevoir leen, problème yooyu moo am. Mareyeurs yi, transporteurs yi, artisans yi, amul benn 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 secteur économique booy jël Sénégal ñu ne dox na. Bilan nag fañ koy nattee mooy réew mi ndax koom-koom gi redressé nañ ko. Réew bu la gën a baax koom-koom moo la gën a baax, réew bu la gën a néew koom-koom moo la gën a suux. Sénégal amul koom-koom. Loolu mooy bilan Macky Sall. Su doon nag lajj na li muy lajj ba pare, waaye am dignité, am lu muy seet ak lu muy jomm, ne ah comme wóolu nañ ma jox ma réew, joxaat ma réew mi, naa xool nu may génnee ci mu gën a rafetee te du ma fitnaal réew mi. Noonu la gor di doxee. Waaye bu ko mënul nag, dinañ ko fi jëlee ci nii wala ci nële, ci nii wala ci ñële. 11 mois moo fi dese Macky Sall, incha allah dina jóge ci bopp réew mi. Na nax boppam nag di wër, ñu koy dajaleel ay nit, xaalis bu dul jeex ñu def ko ci, muy fëgg dënn. Ci élection la ñu jóge yàggul, 47% la dem, mbuxum na, sàcc nañu élection bi.
Bañ nañu, waaye 47% la am ci élection bi ñu génn, 46%. Bu ñu demaatee élection du am 30%, waaye da ko dul fekkee sax, da dul bokk parce que mënul nekk candidat. Constitution bi leer na. Bu ko xamee wasalaam, bu ko xamul nag, lu ko mbir mi jaral jaral nañu ko. Na nax boppam rek, ndax àdduna bi yépp ñu xool li xew Sénégal, te ñoo ngi waxtaan ak àdduna bi yépp nag, ndax dañ ko bàyyi woon mu féete bitim réew, lu ne mu dem wax fa. Ñii ay terroriste lañu, ñii dañoo contre Occident, ñii dañoo bëgg lii. Waaye fen du bejjaaw, te sàcc bu dul rew jarul yàqi nelaw. Na xam ni yooyu yëpp jeex na. Li muy def yëpp ndax boppam la. Xam naa ni tournée tàggatoo lay def, tournée tàggatoo lay def. Waaye février 2024, Macky Sall ne sera plus président de la République du Sénégal, bu soobee Yàlla. Moo tax ma woowaat jeunesse boobu. Li tax ngeen jóg ak espoir bi ngeen am ci projet yi ñu leen, projet bi ñu teg seen kanam, moom la Macky Sall ne dina ko dakkal. Ndax dinañ ñàkk fulla ba Macky Sall dakkal ko? Ak ku mu munti àndal nag, dinañu fekk fii. Li wane ni daf koo bëgg a dakkal tey, yéen la Macky Sall di xeex, yéen jeunesse bi. Dara defalu ko jeunesse bi, dara. Rawatina nag jigéen ñi muy mbubboo temps yi naan day def ay déclaration yu ñàkk fayda yoo xam ne kenn xamul nu mu doon. Lan la fi defal Sénégalais? Jigéen ñi tey ñoo gën a sonn ci Sénégal. Boo duggee ci dëkk yi, sa yaram day daw, jigéen ñi conditions yi ñuy dund. Ñoom ñu toog fii di fëgg ay milliards seeni poche di séddoo. Kenn xamul ñaata milliards la ñu séddoo. Moo tax ñu bëgg a gëmloo nit ñi ni mbir mi jaral na leen seen bakkan, parce que ragal nañu luy xew gannaaw bu ñu ñàkkee nguur gi. Waaye dañ naan ku aju day bañ ku teen. Bu ñu tegoon seen tànk fi ñu ko war a teg, yor réew mi ni ñu ko waree rek, tey du ñu ragal. Waaye nekk ci tooxi dooni rek ba pare ne kenn du ko wax te duma dem sama yoon. Dinañu dem de bu soobee Yàlla. Waaye liy firndeel loolu mooy li président Déthié wax léegi. Révision yi, révision ordinaire la waroon doon, ñu waroon ko def ci 6 weer. Macky Sall mooy moom, mooy Sénégal quoi, lu ko neex lay def. Nee na moom révision bi ci benn weer la koy def, parce que yéen jeunes yi la bañ ngeen bindu, parce que xam na ni ndaw ñi ànduñoo ak moom, te ndaw ñi ñooy 65% de la population sénégalaise. Mu ne kon primo inscrit yi nga xam ne ñi joog a am 18 ans ñëpp, naa fexe ba bu ñu bindu. Moo tax mu ne da koy def benn weer ci lu waroon den 6 weer. Kon jeunes yi, yéen a war a porter combat bi, ñu ànd ak yéen ñu xeex ko mu jeex. Nu mu métti métti métti, nañ ko xeex benn yoon mu jeex. Ndax bu ñu lajjee nag ba Macky Sall def li mu bëgg ci réew mi, dinañ toogaat ay ati ati at di jooy, suñuy gët rek la ñuy yor. Xam na ko jox léegi exemple, réew yooyu ñuy wax les pays de l'Est ñoo gën a métti fi foofu, ndax xamuñu woon démocratie ba léegi sax daana xamuñu ko. Waaye géorgiens yi, bi seen président jëlee loi bëgg a tënk presse bi, ñoom ñëpp dañoo génn, sotti nañ leen ndox bu tàng, dóor nañ leen grenade lacrymogène, waaye 2 fan la ñu def, gouvernement bi retiré projet de loi bi. Macky Sall li muy jaay doole yépp, amul dispositif bu mën a tenir 3 fanu manifestation fii Sénégal. 3 fan bu ko Sénégalais génnee manifester, Macky Sall attanu ko. Kon nag bukki bu yabee waxambaane ci doxin nga la. Macky Sall moomul réew mi, groupuscule bu ndaw bi mu àndal moomuñu réew mi, ndax tekkeetuñu fi lu bari de, Yàlla xam na ko. Moo tax ñu ne nun de li ci suñu wàll dinañ ko def, waaye dañ koy ànd ak yéen askan wi. Loolu moo fi des. Mu des nag ñaari message yu ma bëgg a adressé. Benn bi ma koy wax magistrat yi. Gis naa démb seen président naan day def interview di wax ay wax. Man de, man Ousmane Sonko, dinaa continuer citer nommément magistrat bu fi def lu dul yoon, mu tudd ko, ndax du ngeen Yàlla, du ngeen yonent, nit ngeen comme ñëpp, dëkk ak nit ñi. Askan wi moo leen di fay salaire. Da ngeen nekk seen bulle, foog ni yéen ay nit exceptionnel ngeen quoi, yéen magistrat yi, mais nit ngeen. Bis bu ne ngeen lor nit ñi ci lu dul dëgg. Loi ne lii la, ngeen bàyyi ko def lii parce que dañ leen jox commande ba pare ne kenn du ci wax. Pourquoi? Du magistrat yépp nag, Mais magistrat bu fi deful naka sudul noonu, ñu wax ko. Man maa tudd Serigne Bassirou Gueye, man maa tudd Maham Diallo, man maa tudd procureur bi dem temps yi, lu mu tudd sax, may wax mu naan il faut du courage, xaw ma lan. Ñàkk courage weesuwul raqatu gannaaw une fonction di teg nit loo ko warul teg. Bu xat weesuwul loolu. Amady Diouf, man maa ko wax, les actes qu'ils ont posés sont des actes lâches qui n'ont rien à voir avec l'exercice de la profession de magistrat. Te dinañ leen yàgg a indexé nag. Ku fi def lu dul noonu, ñu indexé la. Ku ko bëggul, na nga tegu ci yoon, def yoon, ndax kenn ëppalewul Sénégal fii, kenn ëppalewu fi sa morom. Da ngeen di def loo xam ne seeni mbokk magistrat yépp nee nañu lii du yoon, avocat yépp nee nañ lii du yoon, professeur d'université yépp nee nañ lii du yoon. Ngeen topp bëgg-bëgg Macky Sall, bëgg a lor nit ñi ba pare ne kenn du leen indexé. Sénégal dafa di réewu jàmm rek de, mais su doon yeneen réew yi, nit ñi réglé woon nañ ko neneen bu yàgg. Saa su fi réew mi tàkkee, ay magistrat ko taal ci décision bu ñu jël te waruñu ko woon jël. Même rapport Union européenne bi ci élection yi wax na ko. Li xew 2022 ba ay bakkan rot ci, su magistrat yi defoon seen liggéey, bakkan du ci rot. Ñoom ñooy ñan? Xanaa duñu nit ñoo xam ne yéen a jàngandoo, foondoo, di lekkandoo, defandoo lépp. Ñu bëgg a teg seen bopp lu kenn xamul, parce que nee nañu ñoom daal am nañu benn prestige boo xam ne lu leen neex ñu def nit ñi. Duñu ko nangu nag. Te bu ngeen bokkee ci xeex bi, ñu ànd xeex ak yéen. Bu ngeen jëlee parti di politique, ñu face à face ak yéen, xeex ak yéen, parce que moom leen réew mi. Foofu la Sénégal tollu. Ku bëgg a jàmm, da ngay jàmmal ña ca des. Jàmm mënul nekk à sens unique. Bés bu ne ñu jàpp nit bu deful dara, benn waaye koy jàpp, dóor ko mandat dépôt, dem toog këram moom ak njabootam, di naan ataayam, di lekk ceebu jënam. Loolu fan lañ ko teg? Loolu ban rapport la am ak magistrature? Il faut que ça s'arrête. Ñun ragaluñu leen de, te xam ngeen ni ragaluñu leen, faalewuñu leen. Suñu respecté institution bi la ñu respecté, mais l'institution ne vaut que par rapport aux règles qui la régissent et qu'il faut appliquer de la manière la plus conforme à l'esprit et à la lettre. Bu ngeen ko deful, ñu wax ko. Te ci réew mi ngeen dëkk ni ñun ñëpp. Di féliciter, di encourager tous les magistrats qui résistent encore, ndax bëri na. Dernier mouvement bi, tous les magistrats qui disent non, ñoom lañ jël yóbbu sànni fu sore sore sore, dem jël ñoo xam ne ñëpp xam nañ seen jaar-jaar ci magistrature yi, ñii ñu yóbbu leen cour d'appel pour que décision bu amee en première instance, ñoom ñu mun ko confirmer en appel wala ñu infirmer ko en appel. Ñii ñu yóbbu leen en première instance pour ñu recomposer une chambre pour mun a am li ñu bëgg, parce que ñi fa newoon duñ ko nangu. Mais loo xam ne dafa ne fàng, Sénégal yëpp a ngi koy gis. Magistrat nag, ngeen jéggal ma ci kàddu, waaye magistrat bu fi dof doflu, Macky Sall day dem de, jeex na. 11 mois moo ko fi dese. Su dee 500 000 yi ñuy yokk ci seen salaire moo tax ngeen di jël ay décisions yoo xam ne tegul fenn, dama jàpp ni jaru ko. Te ngeen moytu di lor nit ñi, ndax ñi ngeen di lor dañoo am njaboot ni yéen, te seen njaboot moo ëpp seen njaboot ñoom, ndax dañoo am njaboot ci deret, waaye am ay millions, voire des milliers, voire des millions de personnes yu ànd ak ñoom. Yow nga tëju sa bureau, taal sa clim, ne kii dinaa ko tere nekk candidat, kii dinaa jël décision bi ba pare, foog ni dañ toog di la seetaan. Du fi am de. Ma teel leen ko wax, du fi am. Ñi may mujjee nag mooy les forces de l'ordre. Macky Sall jarul yenn yi. Yéen ñëpp sénégalais ngeen. Koo ci gis mu sol tenuem taxaw fii ngoon, da ngay dem gis ko li def stop, nga dugal ko, doo xàmme sax ni waa ji la. Nga yóbbaale ko, mu ne la man de policier la wala gendarme la. Réew mi ñoo ko bokk. D'accord, da ngeen def seen liggéey. D'accord, vous appliquez des ordres. Mais que personne ne vous transforme en assassin. Vous n'êtes pas des assassins. Maintien de l'ordre lañ leen sant, waaye du tirer ci ay nit di leen rey. Bu leen ko nangu, dara jaru ko ci àdduna. Surtout ñi leen koy defloo, ñoom ñëpp ay milliardaires lañu. Yéen seen salaire 90 000 francs, ñu dagg leen ci 20 000 francs ne c'est pour la popote, nga ñibbeeg 70 000 francs, ñu teg la ci àll bi naan la dóoral sa frère, dóoral sa sœur, dóoral sa baay. Bu leen ko nangu. Macky Sall jaru ko, ñi mu ànd ak jaruñu ko. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum.
Merci et à bientôt.